Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi. Njaaxleeg tiitaange ci Chinois yi ci diwaanu Saloum, jënd si woon gerte Sénégal, ay cong ci ñoom ci lu yees 2 ayu bés rek, ñaar ci cong gi ci mujj démb, 20 ci millions yu nu yóbbaale, kenn ci yooyu Chinois ay CDM ci xibaar yi. Leneen ci xibaar ñeel rey gëwoon 2 at ci ginnaaw ca àll Bofa ca bët Saalumu Sénégal, kenn ci ku rëccee ci jooje jëye, Mamadou Sané, di defi seede naka noonu it jàmbat ci jafe-jafe yu mu am ci wàllum dund, wér-gu-yaram. Naka noonu météorologie bu Sénégal, service ga ajuma ak léegi yëglu ci ngelaw goo xamante day jaar ci waax yu Ndar jàpp dig digalu Dakar ak fii di Petite Côte bi ca Mbour. Xëy na tey yokk ca dig digal beneen Banjul Casamance ba talaata lay doon. Gëstu bi tey ñu ngi ko jagleel nepp dossier 100 000 dëkkuwaay ngir ñu yoxoy jotul ginnaaw gi nguur gi jógtee ko nepp programme 5 ci at lay am, at mu ca ne 20 000 ci ay dëkkuwaay. Xër nag la ñu nemmeeku ci yëf yaak buuxante am na ci it ñu nu gàntal loolee ne ay logements sociaux njeexite gi mu mën a am ci secteur privé gi nepp taxawaay ci xibaar yeeki leeral bitim réew. Soxna Anna Rocha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi dellu di la ziar, Hadj Assane Gueye. Li ci gën a fës, 3 fan gannaaw boom gi ñu boom général Qassem Soleimani, waa OTAN dinañ amal benn réunion d'urgence ni ki tey ji ci ngoon. Jamono yooyu ca terrain, mbooloo mu takku moo ko delloo njukkal moom général goge. Diggante États-Unis ak Iran, fan la tension yi di mujjee? Daa ngeen ci dégg jàngatu Ousmane Sène. Ca Kenya, ñetti doomu Amérique ñoo ñàkk seeni bakkan gannaaw benn attaque ci ab base militaire bu tukkee ci Shebab yi. Ca Côte d'Ivoire nag, Isiaka Ouattara ne woon chef rebelle bu gën a fës foofee ca Côte d'Ivoire, moom moo daal di génn àdduna.
Jërëjëf Anna, ba ci kanam ngir yaatal gi sport gi. Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jassane.
Bisimilah.
Daan waxtaanee wàllu basketball. Alaaji Diop moo di entraîneur basket bu bees bu Dakar Université Club. Ci wàllu jigéen ñi, jotes nañu am ay xabaar ci lan la na mu def ci boobule équipe bu basket. Waxtaanee wàllu athlétisme ak waajal Jeux olympiques 2022. Président fédération bi dina yëkki kaddu ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ngir kon waajal googe jongante. Des ci teg wàllu taekwondo ak xayma gën doon liggéey ba doon liggéey foofee ca Ndar durée bés bi nu génn.
Jërëjëf Malal. Yéene kaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis tey ak RFM, ñu fas yéene waxtaane ak yéen fi nu toll ci campagne yu njaay gerte gi Sénégal, weer ginnaaw ndorteel li. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak yëglu goo xamante ni àjjuma ak léegi service météorologie bu Sénégal def na ko jëm ci ngelaw lu mit lu mun a am, luy am sax ci dig digalub fi nga xamante ni mooy Ndar jaaree Ndakaaru ba ci Petite Côte bi ca Mbour. Xëy nañu tey ñoom service météo teg ca dig digal beneen di axe Banjul Casamance ba fi leeg talaata lay doon. RFM, benn waxtu tegal 2 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Opérateur économique yu Chine yi jënd si woon ak gerte ci diwaanu Saloum, ñenn ci ñoom nekk jamono yi ci njaaxle ndax cong jëmee ci ñoom, ñaar ci ay song ga ci mujj démb, 20 ci million deng fekkoon na beneen song bu jiitu ak 2 million. Ñu xayma lépp kon ci 22 millions yoo xamante ni yóbbu nañ ko ci yooyee cong ñu am jëmee ci ñoom bi ci mujj niñ ko wax ca Sangel ci Lat Mbenge. Leeral yi Ibrahima Diame.
Opérateur chinois yi le nag tiit nañu, jaaxle nañu ci seen kaaraange. Mu mel ni sambabo yi ñoom lañ teg bët, di leen di bunduxatal, di leen di attaqué, di leen di gaañ, di nangu seen alal. Ginnaaw Mbadakhoune am na 2 fan, point de collecte bu Sangil ci commune bu Latmingué moom la ñu daal di attaqué waat, yóbbu fa lu mot 20 millions. Monsieur Yang moom mooy patron centre bile.
Hier nuit, vers 2h30, les bandits, il y a 31 personnes qui sont venues ici, qui nous ont attaqués. Donc ils sont avec les armes, les couteaux. Vraiment, ils sont très organisés.
Sambabo yi nag, mur bu gudd bile lañ daal di tëb, daal di ne sarax si biir béréb yi, daj néegu chinois yi fekk leen si biir. Tax nag bi monsieur Yang ne tiit na lool ci insécurité bi di law di dem.
Vraiment, on est très inquiété parce que il n'y avait pas ça. C'était très sécurité avant. Bon, cette année, vraiment, avec ces attaques, on est très inquiété avec tous les Chinois.
Ñuy woon nag nguuru Sénégal mu jóg ci seen kaaraange. Biñ leen attaqué la ñu daal di woo seeni ambassade, yégal ko li xew.
J'espère que l'État qui peut nous aider. Oui, l'ambassade, il est au courant. Il est au courant. Le matin, on était parti là.
Yëf yi nag amee ci biir commune bu Latmingué moo tax kilifa yi commune bi daal dinañ teew ci bërëb yi, ñu daal di masawu chinois yi, xamal leen ne nag seeni kaaraange daan ci def seen kemtulaay kattan.
Te dalal nañ xel ñi nga xamante ni ñooy chinois yi fi nekk di fi liggéey ak suñu mbokk yi fiy ñëw di fi xëy si, won leen ne lii am na fi, mais am nañu yaakaar ne fii lay yem parce que ñi ko war a yëpp yëg nañ ko te dinañ ci jël matuwaay ci war a jël.
Teewaayu chinois yi le ci biir campagne de commercialisation.
Arachidière bi samba boy yi ñoo ngi koy xajamal bu baax a baax, te bu ci nguur gi jógule, ñoom ne nañ daañu buub seen bagage ñibbi seen dëkk. Ibrahima Diamé Sangil, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Cong ak jé geneen 2 at ci ginnaaw la xewoon ci àll Boffa ci bët saalumu Sénégal, 14 ci bakkan rotoon ca. Am na ca nag ñu ca rëcce ci xibaar sax 2 bés ci ginnaaw, kenn ci 15 yi rëcce woon ci li nga xamante ni mooy googeeg cong mujj na ñàkk bakkanam. Kon muy léegi 15 bakkan yu ci rot. Mamadou Sané bokk na ci ñi borom bi def mu rëcc ci song googee, waaye mu ngi di dund ak jafe-jafe, muy ci wàllu dundam di ci wàllu wérgu yaramam, su sañoon ak taxawu jëmee ci kilifay Sénégal. Lamine Ba ci leeral.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin, rëcce woon naa si, métti woon na waaw.
Bokk na ñi nga xam ne rëcc nañ ci massacre bu Boffa ba amee woon ci janvier 2018. Moo ngi jool nag ñuul. Mamadou Sané am lu weesu 40 at. Ma ngay soox beneen tànk bi. Foofa nag lañ ko jamee woon ab bal ci massacre ba amee woon ca Boffa. Li nga xam ne dund na ko keroog, nee na du ko mës a fàtte.
Métti woon na lool. Dama demoon wuti waaw mat daje ak ñoom. Ma dawee nag, sama gars yi ñëw supporté ma ba camp militaire. Camp militaire envoyé ma hôpital régional.
Ba léegi ma ngay amee ay jafe-jafe yi jëm ci wàllu wér gu yaram. Nee nag li ko waral mooy jàppale bi nga xam ne mu ngi ko doon xaar ci kilifa yi, daanaka gisu ko.
Benn tànk lañ ma tiré woon quoi, si benn bal. 5 jours maa ngi ak bal bi, kenn faju ma waaw. 5 jours maa ngi hôpital, demee ko ñëw suba, gannaaw suba dañu opéré ma. Ma opéré nag, ma ne am, mais ba léegi daal tànk bi daal bu seddee daf may sonal, bu tàngee daf may sonal. Dem naa ba hôpital, laaj ñu, mu ne ma fi ñu ko doon ragalee weesu nañ foofu quoi. Kenn taxaw ma, wax dëgg Yàlla, kenn taxaw ma, maa ngi nii, kenn faalewu ma.
Tey nag mu ngi dox diggante këram ak justice. Foofu nga xam ne nag tàmbal nañ di ko déglu ci li jëm ci wàllu dossier boobee.
Juge yi fii nii trois fois ñu may congrès, may dem nag. Dañ ma ne woon léegi waaw dinaa laaj ndàmpaay. Mujj gi dañ ma ne dañ naa laaj ndàmpaay. Ma ne leen ah waaw, war naa laaj ndàmpaay, waaye man su ma amoon, su ma sañoon, ni ma nekkaloon ñëpp lu ñu am, ma am comme ñoom.
Li mu bëgg nag jamono ji mooy kilifa jàppale ko ngir mu mën a liggéey ba nga xam ne mën naa sutural njabootam.
Booy dem saa su ne jàppale ma, jàppale ma, day gis boppam. Su ma sañoon daal ñu jàppale ma comme ñëpp, parce que si réew mi laa bokk. Am naa samay njaboot, am naa ay xale, am ñetti xale ak benn soxna waaw. Kon su ma amoon ku may jàppale, ma sant si Yàlla.
Rescapé yu massacre bu Boffa ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar. Ñenn ñi sax dem nañu ba gaañu ci. Mu ngi mel ni kii di Demba Diaw, ñu ngi ñuy xamal ne 2 semaine ci ginnaaw la ñàkk bakkanam. Ba tax na jamono ji mën nañ ne bakkan yi rot ci massacre bu Boffa dem na ba toll si 15. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine, jërëjëf. Ñu waxtaanee programme bi nguur gi jóg tey jëm ci 100 000 dëkkuwaay yoo xamante dañu koy beral ñi loxoy jotul ginnaaw gi. Ay logements sociaux la, ci diirëb 5 ci at lay doon. Loolee ne programme at mu ca ne 20 000 ci dëkkuwaay. Mbindu mi nag daanaka ak buuxante xaat, ndax ci wàllu plateforme bi 113 000 ci doomu Sénégal bindu nañu ngir jot ci yooyu dëkkuwaay. Am na ca naam 14 000 yu nu daal di gàntal seeni dossier. Haj Njogu.
Ci diirug 10 fan, nemmeeku nañu lu ëpp 100 000, di maanaam 100 000 nit ñu bindu ngir programme bi jëm ci 100 000 logements sociaux. Toll nañ si lu ëpp 113 000 nit ñoo xam te ne bindu nañu ci bésu 2 fan ci weeru janvier bii. Ñi nga xam te ne nag ñoom lañ nangul seenum bindu toll ci 98 000, ñi ngi ko lankal nag toll ci 14 000. Xayma yu ministère bi ñu dénk wàllu dëkkuwaay xam ne ne région bu Dakar moo jiitu ci demande yi ak lu ëpp 74 000 inscrits, waaye nag 10 000 yëpp dañ ko gàntal ndax mataluñu sart yi. Gannaaw Dakar, mu topp ci région bu Thiès ak lu ëpp 21 000 ci demande, wante nag lu ëpp 2000 yëpp dañ ko gàntal. Tegu ci nag région yu Saint-Louis, Ziguinchor ak Kaolack. Région yi nga xam te ne mbindu ma demee fa noonu di Kédougou, Sédhiou, Matam. Mbindu mi soxal nag doomu Sénégal ya nekk ca bitim réew, France moo ci jiitu ak lu toll ci 2500 inscrits, topp ci Italie 534 inscrits ak Espagne 451 inscrits. Donte sax fi mu toll nii passé nañu limuk logement yi ñuy joxe di 100 000, mbindu mi nag dafay wéy. Ñi xaarandi nag conseil présidentiel bi nga xam te ne président Macky Sall moo ko war a jiite 16 janvier bi ci centre international conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Bu boobaa nag njiitu réew mi dina jël matuwaay yu war jëm ci doxal programme boobu nga xam te ne li ko tax a jóg mooy fexe ba lu toll ci 100 000, di 100 000 doomu Sénégal mën a am dëkkuwaay gannaaw bi ñu saytoo seen dossier inscription ba nangul leen ko.
Programme boobu, Haj Ndiogu, buñ ci yeggee, ndax dina am njeexite ci ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu secteur privé ci wàllum dëkkuwaay, ak it ndax dina tax ñu defaraat seen toogaay? Loolee ne ay laaj yëpp, tontu gi ci gëstub Mouhamed Ali Mouba.
Président regroupement promoteur immobilier privé yi nekk Sénégal ragaluñu benn yoon seen kër yi làmb gannaaw état bi nu mun lancé programme 100 000 logements sociaux yi. Babacar Faye.
Ndaxte sooy jaay dara loo xam ne nit ñi mënuñ ko jënd tamit, da ngay dem ba nga xam ne nii kenn du ko jënd.
Bon, moo tax tiituñu ci. Au contraire, dañoo xalaat ne sax ne loolu day tax suñu liggéey gën a jëm kanam, parce que autorités yi ci seen bopp nee nañu SICAP ak SNHLM nga xam ne ñooy promoteur public, ci 100 000 yooyu 20 000 la ñuy def, 80 000 yi ci def, donc le privé rek moo koy def. Li ñu yaakaar nag mooy que mu doon privé boo xam ne bi privé dëkk bi la.
Mohamed Lamine Sarr nekk expert immobilier, moom dafa jàpp ni yëf yi dina dépendre ci offre yi privé yi di def.
Promoteur bu nekk war na xool ci biir liggéeyukaayam nu muy def ba nga xam ni programme yi nga xam ne ma koy réaliser pour jënd bi du ci am benn jafe-jafe ak du ci am benn rëkk-rëkk. Donc normalement, bu ñu respecté charte yi nga xam ne état bi taxawal na ko, ñu respecté schéma bi nga xam ni ñu doon saytu mbir mi saytu nañ ko, ñu bu ñu ko respecté, réaliser les projets. Sénégalais yi soxla nañu logement, bëgg nañu logement bu nekkee ay kër yu baax, ñu liggéey ko ci ay conditions yu mucc ayib.
Nu manta mel, logement fu mu toll nii, kër lu mu bon a bon dina dem 16 millions ba 20 millions ci marché bi, bu fekkee ni du logement social.
Mouhamed Ali mu baax ci askan wi ba tey ku nekkinam ñi nga xamante ni ñoom la waame gi yëkkate woon seen i dëkkuwaay atum 2005 ba programme bu nguuru Sénégal dëkkal leen ca Plomb Jaxaay. Ñenn ci ñoom xëy weekend bi yëglu xamle li nga xamante ni mooy ay jalgati di irrégularité yu am ci wàllu joxin wi ñeel yooyu dëkkuwaay ak it ay dige yu kilifa yi defoon ni jamono jëmee ci ñoom ca ba sànq furaas daal di xideen. Loole ne nag ak njàmbat ministre bi ñu dénk dëkkuwaay Abdou Karim Fofana dige ay leeral jëmee ci wàllu irrégularité yooyu ñu jox ñooñee nay inondé 2005 ak it ak taxawu ci lépp lu jëm ci seeni jàmbat. Du ñàkk ci yeneen jotaay xibaar ñu dégtal leen kàddu yi nga xamante ni moo tukkee ci moom ministre Abdou Karim Fofana. Moom lañ dénk wàllu dëkkuwaay naam, waaye wàllu cetal gi dañuy des ak boobu kon secteur ci ëllëg ak bëccëgu set setal gi nu fi sumb samedi ji nu génn ci Ndakaaru ak mboolem diwaani Sénégal. Fii ci Ndakaaru, ceetlu gi mooy bu dee am na ci gox yu macha Allah taaru lool, Mermoz ca la. Am na ci gox yeneen yu dafa mel ni samedi ji yëgunu woon la xewoon ci wàllu baleeg tonni gi fu ci mel ni Grand Dakar. Umu Kalsum li.
Ali Bourguiba, 10 waxtu jot na, décor ba changé wul, ay mbuus ak i kayit ñoo tasaaroo ca kaw trottoir ya. Mu mel ni Macky Boys yi jaaruñu fa bésub cleaning day bi ñu doon amal samedi bi ñu weesu. Assane sol benn pantalon tëy ngi ñaawlu folklore bi.
Yii yëpp nekk fi pavé wuñu, oto yi yàqu yi, ku yor sa mbalit fii ngay sànni. Xoolal nii, yaa ngi gisal sa bopp ak côté bee yëpp. Fii daal mun daal gisuma ñu lu ñu liggéey quoi. Ñun Grand Dakar daal yu baax sax mënuñu ko sol, mënuñu ko am, amuñu fu ñuy jaar. Fu la neex def parking, fu la neex gaare sa oto bu yàqu sànni fa mbalit bi ne nii. Buñ sañoon ñu dimbali ñu suñu gox rafet comme yeneen gox yi.
Ca quartier Mermoz di goxub njiitum réew mi Macky Sall, décor ba soppeeku na. Fii mënuloo dox ba for fa pepp mbalit. Eric Diédhiou ngi rafetlu lu nu mel.
War nañ ko di ko gën a néew ma sax chaque kii, mais chaque jour, parce que quoi qu'on dise, mënuñu xëy di setal suñu biir kër ba pare bañ a setal mbedd bi, parce que lépp lu ñuy def actuellement, c'est pour nous, ñun les Sénégalais.
Mbaye Sakho ngi rafetlu bile initiative, di ñaax njiit yi ñu liggéey ngir gën a saxal bés yu mel nii.
Jéem a defar dëkk bi rek mu set bu mënee ne, waaye ñun moom dañuy jéem te du sotti, mooy problème bi. Dañuy def première ba nit ñi ne noonu la ñuy bàyyi. Mën nañ première mais deuxième ñu të daal. Njiit yi nañ góorgóorlu rek jëm ci taxaw daal lii continuer, ndax dëkk moom daa war a set.
Cleaning Day nekk benn initiative bu njiitum réew mi Macky Sall ngir soppi melokaani Sénégal ba mu bokk ci dëkk yi gën a set fii ci Afrique. Askan wi ñu jot a dajal nag ngir rafetlu doxalin gi, tey ñaan njiit yi ñu jël ay jumtukaay yu doy ngir mën a wëyal campagne setal gox yi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaane politique ak kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati ci ndaje ma woon fii ci Ndakaaru ñeel Pastef ci troisième mandat am déet fii ci Sénégal. Mu xamle moom gudd mu gàtt 2024 moom njiitu réew mi candidat am déet dina able. Am na ci borom yi xam-xam ci wàllu politique yu gis ne yooyu kàddu yu mu teg ci yoon la yoo xamante ni yu lal ci tëralin di stratégie, donte ñeneen ñi gis ne position politique kese la. La ñu ànd maase ñoom nangu borom yi xam-xam yi ci wàllu politique ak xeltu gi mooy jot na ñu leeral débat bi ñeel wàllu mandat bi. Gëstu Georges Déthié Diop.
Bu taskatu xibaar bii di Assane Sam di noté sortie bu Ousmane Sonko, dene ab stratégie bu baax la, ndax na Macky Sall doon doxalee ay jamono, daf mel ni Sonko yoon woowu la jël.
Bi nga xamante ni gars yi yëpp dañ doon songu Ablaye Wade ne ko waroo nekk def troisième mandat, Macky Sall ni moom Ablaye Wade nekk fee ba fi nekk yëpp, moom day def campagne, day wàcc ci dëkk bi, day dem ci gox-goxaan yi, gis nit ñi, jéem leen xëcc ci bopp. Donc Sonko même stratégie la teg. Maanaam problème bi du problème mu Macky Sall, problème mooy peuple sénégalais kan lay votel en 2024, te ci loolu lay bëgg liggéey, xool nan lay def ba dina mën a xëcc Population yi, surtout jeunesse bi, ci programme am ba ëllëg si biir ñoom dinañ ko mën a siggil, votel ko, Macky Sall nekk fi wala Macky Sall bañ fi nekk. Loolu mooy stratégie bi nga xamante ni moom teg na ko, te stratégie bu am solo la, bu am xel la, bu xelu la. Li Macky Sall defan ba gagné, moom xëy na ci yoon woowu la bëgg a taxaw moom itam ba gagné.
Jàngalekat ak gëstukat bi di Moussa Diaw ne Sonko ab position tranchée la am ci mbirum troisième mandat bi, waaye fii waxu politique la donte sax.
Kooku waxu homme politique la. Sonko xam na réalité politique bi, xam na ay arrière-pensée yu nekk ci discours bu nekk. Donc situation bi ñu nekk, président bi waroon na ko régler, waroon na régler question mandat bi, mais réglé wu ko. Moo tax discours yi ñuy dégg, discours yu nekk, te débat bi day continuer, day continuer. Moo tax Sonko wax loolu. Sonko dafa am position tranchée sur ci question boobu, et puis aussi dafa lancer un défi par rapport au président et puis aussi tenir à témoin l'opinion publique. Donc ce qui est important, loo am importance mooy lan? Mooy homme politique yi ñu jël ay discours de responsable, c'est-à-dire que ni ñu bàyyi di def politique politicienne.
Waaye ñëpp jàpp ne débat bi dañ ko war a leeral ngir tënku ci constitution bi, waaye jamono ji Macky Sall ba léegi waxagul lu leer ci li mu nar a def 2024.
Georges Déthié Diop. Alioune Ndiaye, journaliste, moom dafa jàpp ne xelam mun na nangu sax xëy na ni président waxee, ndax du ñàkk muy moytu la woon ca Malek Amadou Toumani Touré. Waaye li mu gis ci gàttal mooy Macky Sall amul waree fu génnee ci porox ndoll, waaye ci bunt bu yaa. Alioune Ndiaye nekkoon tey ganu RFM Matin.
Pour man, ni mu waxee, bu dee da nga ko jàng wala nga am ci jàngat, moom mooy tekki ne du présenté wu. Xam nga, bu ma joxee réponse bi, sama waa parti dootuñu liggéeyee. Ça veut dire que réponse bi mooy man mënuma présenté wu à un troisième mandat. Et li ma gëm mooy mënul présenté wu à un troisième mandat. Maintenant, xam nga, lu nekk ci xelu nit kenn mënu ko xam. Lu nekk ci xelu Macky Sall, ñun ñuy toog fii mënuñu muusa ko mucc ba xam ko. Léegi nag, li ma jàpp man mooy ne réew mi, Sénégalais yi ñoo ko moom, kenn moomu ko. Donc lu Sénégalais yi bëgg moo fiy am. Te def naa ne Sénégalais yi, dans leur grande majorité, dañu jàpp ne Macky Sall ñaari mandat la war a def. Loolu la waxoon ak ñoom, ñoom loolu lañ jàpp. Donc comme loolu lañ jàpp, pour man loolu mooy am, wala boog loolu moo war a am. Bu nit jógee pour def leneen lu dul loolu, bu boobaa Sénégalais yi ñoo ko war a wan ne réew mi moomuloo ko, ñun ñoo ko. Bu ko leeralee, mën na indi ay jafe, parce que am na ay réew Afrique yoo xam ne mbir yooyu dafa amoon, mais ni mu mujjee neexul. Kaawu Mali mi ngi nii. Amadou Toumani Touré, ba mu fa defee benn mandat, def fa ñaareelu mandat, ñëpp xam ne Amadou Toumani Touré narul nekkati président, narul am troisième mandat, que bëggu ko, que du ko wut. Mais Mali dafa tas, ndax ñi nga xam ne dañu àndoon ak moom, ñu ci bëri dañu jóg pour dem wuti ji pouvoir bi, talatuñu woon liggéey pour Maliens yi. Ñeneen ñi doon wut pouvoir bi tamit ànduñu ak woon ak moom, parce que moom yorewul woon parti. Ñeneen ñi tam ku ci nekk jóg. Loolu dafa tax après Mali tas, fantasiro am, ay coup d'état ak lu ne am fa, parce que autorité président de la République yi moo taxawatul woon.
Journaliste Alioune Ndiaye doon jàngat lu jëm ci wàllu troisième mandat gi, nekkoon tey ci suba ganu RFM Matin. Leneen lu wuteeg politique ne ay xibaar di dallup ñi nga xamante ni ñooy waa CNRE, mbootaay gi yëngu ci lépp luy ressource di ngëneel yu gunge éducation fii ci Sénégal. Taax ma ci boppam ca Mermoz la ñu xëy jaay ca yëgaluñ leen ko. Bu nu sañoon ñoom am ci leerlu. Kumba Sanjaan Faye nga fa woon.
Makkaanub Centre national des ressources éducationnelles, ñu duppee ko CNRE, fare ca Mermoz, ñu daal di koy jaay lu tollook 380 millions ci suñuy koppar. Société nationale de recouvrement fare ca présidence de la République doxalee noonu. Agent yu tënku ci ministère de l'Éducation nationale di liggéey ci bërëb ba amoon mbetteel gis ab huissier de justice ànd ak ay gendarme ñëwoon tàmbali di leen génne ci bërëb ba. Mohamed Ndiaye mooy seen chargé de communication.
Toog nañu gis ay gendarme dugg si ne ay ca génn leen, ànd ak huissier, faire sortir des ordinateurs, des livres, des cahiers, les jeter dehors, mais c'était inimaginable.
Yooyu lépp liggéeykat ci seen xamle musuñu leen yëgal ne dañu war a jóge ci seen makkaan boobee ne woon jamonoy projet canadien bi di PAPA.
Xam nañ ne xaalis bi doyul. CNRE nag ci lay mën a recenser lu bëree bëri, di ko mën a encore injecté ci ay programmes liés à l'alphabétisation. Ñun agent jotuñu notification boobu daal li ma gis.
Dàq googee ñu leen bëggoon a def te jamono ju ne mën naa ne gannaaw taax mi jaay nañ ko ba noppi, mën leen a jural ay gàllankoor yu bari ci seen yëngu-yëngu.
Tey nag ñu bëri ñu ngi woote di ne est-ce que séminaire bi ma jëloon rendez-vous ak samay kii dinañ mën a nekk ba tey, parce que maa ngi dégg ne fi ngeen nekk dañ ko jaay. Restaurant bi su fekkee ne nit ñi ñëwatuñu, ña fay liggéey ñoom it, xam nga tamit ak ñu yor sécurité beeg ñoom, xam nga ñun kon loolu lay impacté.
CNRE di toppatoo wàllub dajale koppa ak jëmmal lu ñeel jàng bii di alphabétisation ak boobu lépp xupp ne dañ leen di génne ñi fay liggéeyee ba léegi nii amut benn lu leer lu ñu am ci seen ëllëg, ndax dañuy fekk ministère de l'Éducation nationale ca Diamniadio mbaa ñu yóbbu leen feneen.
RFM bitim réew.
Ñu tàmbalee ko ak paatuk général Qassem Soleimani bu Iran, soxna Anna.
3 fan gannaaw bi nga xamante ne daal dina ñàkk bakkanam ci ab raid américain, moom mi kon tey jii waa Iran mbooloo mu takku moo ko delloo njukkal, moom mi commandant bu gën a siiw foofee ca Iran. Tey jii itam ci ngoon bu ci kanamee tuuti 14h incha Allah, ambassadeur yi nga xamante ne ñooy taxawal réewu OTAN yi, kon ñoom dinañ daje seen biir fële ca Bruxelles ngir waxtaanee fitnal gi am jamono yi diggante États-Unis ak Iran. Fitna googee fan la mujjee, fan la mën a mujjee? Laaj nañ laaj boobu kii di Ousmane Sène, nekk njiital WARC, nekk itam spécialiste ci wàllu relation internationale.
Am na sax ñoo xam ne ñii biir États-Unis, ay politiciens yoo xam ne ñi ànduñoo ak Trump, nee nañu daal Souleymani rey ko, musiba bi muy indi moo ëpp musiba boo xam ne bi Souleymani su fekkoon ne mu ngi dund dina ko mën a def. Buñ fàtte ne aussi bay Amérique di xeex Saddam Hussein, am na développement yoo xam ne yii xamoon na ba nga xam ne ñëpp yoo xam ne ñi ñu ngi koy gis tiitoon, waaye nag demul ci troisième guerre mondiale. Xëy na diggante États-Unis ak Iran dina tàng lool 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 lool. Te buñ fàtte ni bon, Iran du moom kenn rek la, parce que même Russie xaw nañu jege Iraniens yi lool. Est-ce que dinañ def ba nga xam ne dina am guerre diggante Iran ak États-Unis, nga xam ne yeneen force nañ ci dugg? Loolu yu xamuñu ko, parce que xam 21e siècle bi ñu nekk, ñëpp dugg ci guerre ànd ci. Je crois que am na yu bari yoo xam ne ñu ngi ci àddina si loo xam ne li xëy na du ko permettre. Nañ ñaan rek diggante bi Yàlla saafara ko, def ci ndox mu sedd, pour que mbir mi dum egg ci fay guerre boo xam ne bi day concerner àddina si yëpp. Mais nag nañ wax ne diggante Iran ak États-Unis, depuis que Ayatollah yi jël Iran, je crois que ba léegi seen diggante neexul. Ñu fàttale ko ne Barack Obama sax demoon na ba nga xam ne situation bi xaw na ko dalal tuuti, mais bi Trump ñëwee, loolu nga xam ne Barack Obama d'accord na ko ci Iranien yi te mu dem ci affaire u ngànnaay bi ñuy wax nucléaire, dafa ñëw ba pare dindi ko, ne après gën a renforcer sanction yi. Loolu nag moo def que seen diggante daal du ñu jaaru taal.
Mu ne woon kon jàngatu Ousmane Sène, directeur bu WARC, ci final boobee diggante États-Unis ak Iran. Ndax mën nañ ko méngale tamit ak attaque bu mujj bu ñu nemmeeku ca Kenya? En tout cas ay Shebab ñoom ñoo daal di songu benn base militaire boo xamante ne Amérique ak Kenya ñoom ñoo ko moom. Ñetti nit daal di ñaan ñàkk seen i bakken, yeneen ñaari nit jëlee ci ay gaañu gaañu. Ñu ci faatu ñëpp nag di ay doomu Amérique.
Gabon moom, opération lañ fa jógtee ngir xeex ak ger ci wàllu woowu sax am na ñaari mandat d'arrêt internationaux yu nu jibal.
Mu di xibaar bu tukkee ci procureur de la République bu Gabon. Ñaari mandat d'arrêt yooyu lee kon ñu ngi koy tekk ci kaw ñaari doomu Gabon yu ñuy tuumal ci mbirum opération Scorpion foofee ca Gabon. Bu ñu sukkandikoo nag ci waa RFI, ñaari nit yooyule dañoo jege loolu kii di Brice Alianga, nekkoon ci lu yàggut dara directeur de cabinet bu Ali Bongo.
Ñu jeexale Côte d'Ivoire ak paatuk colonel major Isiaka Ouattara.
Ñu gën ko xam ci turu Watao, ni ki démb la génn àdduna ca New York. Kon moo ne woon commandant garde républicaine foofee ca Côte d'Ivoire. Ci weeru décembre atum 2019 kon lañ ko daal di rawale ca États-Unis. Diabète moom moo ko sonaloon. Moom Isiaka Ouattara moom moo nekkoon nag ci ancien combattant yi, maanaam ñi chef de rebelle yi gën a siiw ca Côte d'Ivoire. Moom mën nañ jàpp ne moo ci gën a siiw.
Jërëjëf Anna Rocha. RFM, 1 waxtu tegal 24 minutes. Ñu ngi lay ziar, Malal.
Delloo ziar la Jasa.
Jeux olympiques yi ñeel jeunesse bi ci Ndakaaru 2022, président fédération athlétisme bu Sénégal ngi wax ci ambition yu Sénégal.
Ne dañu ko nattee woon na mu gënee kawe, faw nu wàññi ci ak lëf ndax yéex a jóg gi ak ñàkki jumtukaay ngir waajal googe jongante. Moom Sara Wali di président fédération bi, jokkoo nañu ak moom ci bëccëgub tey gi.
Bon, 2020, li ñu ci bëgg mooy li ñu daan def rek, mooy organiser suñu compétition yi ci région Sénégal yëpp, préparer suñu championnats nationaux yi. Aussi am na xale yoo xam ne yaakaar nañ ne war nañoo mën a am dara ci Jeux olympiques yi ñu dégmal. Ci am nañ programme boo xam ne defar nañ ko ba teg depuis 2 at ci ginnaaw. Programme boobu la ñu bëgg exécuter, mais programme bi nag mënoo ko exécuter te amoo soutien financier.
Loolu mënul ne.
Ci at mii di 2020, lan mooy seen programme ak la ngeen na ma def ngir yëf yi jëm ca kanam?
Xam nga, athlétisme discipline la boo xam ne dafa doy waar. Mënuloo 2 at nga ñëw jël ci athlète, defar ko, ne ko ne day am médaille wala day bokk ci ñu war a yéeg podium. Loolu dafay compliqué. Athlétisme, athlète da nga koy former ci 10 ans wala 5 ans minimum pour yaakaar ne war na mën a nekk champion. Léegi nag yow, bu fekkee ne athlète boobu teeloo ko jël, mettre ko ci condition yi te xam ne dina mën a bokk ci jongante boobu, loolu day doy waar. Te ba léegi ñu wax yow dara defaguñ dara loo xam ne fii taxaw na pour préparer athlète yi.
Ñu wax ci basket bi. Ginnaaw kon waajalug Jeux olympiques yi, basketball, El Hadji Diop mooy léegi coach bu Duc.
Gannaaw ba mu tàggatoo ca France ba amee lijaasa yu yees, yokk xam-xamam, dikk ci Sénégal gi, xaatim na genn kayitub genn at ngir toog ci banc bu Dakar Université Club ca jigéen ña. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci ñu ko jege ak ñu bokk ci Duc naal, xaatim ga la mu ca nam nag mooy fexe ba équipe booba daal di amaat ay ndam yu takku ci biir Ndakaaru gi, maanaam coupe yi nga xam ne ko fi teg yëpp nu gañe ko. Waaye nu déggaat daali ci championnat national bu Sénégal ak ci coupe du Sénégal bi. Moom sax, ci xabaar yu nu for ne nun dinañu daje ak taskatu xabaar yi ngir mun ko wanale ak nit ñi, waaye itam wanale waale soos yu bees yi nga xam ni waa Dakar Université Club jënd nañ leen ngir kon daal di waajalaat saison bii di ñëw.
Taekwondo gi, maa ngi ci njàng mi boobaak léegi.
Te warkàlla.
Yenn ñi boo leen jiitee ci kër gi, faaw nga jàng taekwondo. Ginnaaw stage ba woon Saint-Louis, ñu ngi ci jamonoy bilan bi.
Ñu ngi ca jamonoy bilan joojee nga xam ne def nañ benn fan, benn ci ay fan foofa ca université Gaston Berger, daal di fa yóbbu kon lu ëpp 65 ci ay gone, daal di nag liggéey lu toll ci 30 waxtu, dàngat leen, tàggat leen. Ka nga xam ne moom moo nekk nag seen directeur technique national di Baydi Ndiaye xayma na liggéey ba foofee.
Soo xoolee xale yi, bon, ay xale yu ndaw lañ, dañuy jàng li ci ëpp effectivement. Moo tax sax du ñu am jot pour ñuy entraîner chaque jour li nga xam ne moom moo doon gën. Mais pour xamal leen ne rek njàng mi mun na ànd ak sport bi, moo taxoon ñu jéem a def benn programme boo xam ne dina leen jàppale ci mun a organiser wu ñoom. Entraînement bi ci njëkk ñi commencé 5 ba 6 waxtu lañ doon commencé ci suba si. Bi ci mujj ñu ngi koy xaaj bu 8 waxtu tegalee 30 simili ci lañ doon entraîner ñetti yoon ci bés bi. Ci bés bi aussi xamal lañ ne par exemple ku bëgg a dem ci sport yi nga xam ne mooy jongante yi nga xam ne vraiment niveau Afrique la, niveau mondial, bu ñu jógee entraînement dañuy dem restaurant ba lekk, tëdd, xëy na préparer, noppalu tuuti, ñoo commencé njàng mi. Njàng mi nañ ci def pratiquement bés bu nekk dans moment boo xam ne ku ci nekk da nga indiwaale woon say ngay jumtuwaay yi nga xam ne moom ngay jàngi école. Am ci encadrement bi, am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ñoo xam ne ciy jàppale leen, wan leen bëgg nekk athlète boo xam ne vraiment mun na boole njàng mi ak sport bi. Dafa am noo xam ne noonu nga war a doxalee, te loolu yaakaar naa comprendre nañ ko ba bi ñu ñëwee sax ñoom seen bopp. Finalement depuis xëy na nag fan yu njëkk yi xawoon na jafe tuuti, waaye après bi ñu ñëwee 2 ba 3 fan, ñoom seen bopp sax ñoo doon jóg di defal seen bopp, di ñëw di préparer seen ni ñuy jàngee, te vraiment amuñ ci woon benn jafe-jafe.
Tubarkalla, mu ngi noonu El Hadj Assane. Njàngum taekwondo bi moom nangu noonu la ko. Léegi li ñu jaaxal mooy naka nga nuy duma grand boubou bi.